Dikkati naa daje am na ca Élysée. Tribune yéen kaay naan man ndajeb secret gisee nañ waxtaan diggante Emmanuel Macron ak président Macky Sall, waaye bal tàkkul sagar xeeñul, lépp nag daal di tënku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yéen kaayub dee média bi naan man wax nañu ci defetuk bennoo gi, ñàkk gi mbaa sax nërmeelu gi. Yéen kaayub dee média bi naan man wax nañu diggante président Macky Sall ak Amadou Ba ak coow ak xëccoo, xiiroog ŋaayoog nga xam ne mu jënd seen biir. Waaye tam daal dina ñuy wax ci mandat yi nga xam ne dees na ko yemale ñaar, Afrique sowu jant ak lépp li nga xam ne daal dina koy wër. Bés bi le jour naan kon waxtu woow de ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ña ngay tàngal yaram yi, yokk cere dolli ñeex. Bataille parlementaire boo xam ni mar day taali ña ngi ca daal di jublu. Abdoul Mbow ak ñamu àndal di xalaat ci feem boo xam ne suñu ko defee kenn du leen ko yóbbul, naan dees na défendre intérêt réew mi te dees ci am déggoo, dees ci am lenn. Professeur Meïssa Diakhaté naan leen motion de censure dëgg-dëgg daal di koy defar ab premier ministre daal amul benn effet, teg leen ci suuf. Walf Quotidien naan kon en tout cas cocktail la boo xam ne nii mënees naa kalaate à tout moment, mooy diggante Bennoo ak waa Pastef ci biir Assemblée nationale. Ñee jël nguur gi duñu majorité, ñee ñoo nekk opposition ñoo fay majorité. Coow la moom moo di bu ñu dajee faw fett fett am mën cee ñàkk. Alioune Souaré ci bés bi le jour naan kon waaye na leer de, amul benn jëwrin boo xam ne bàyyi nga sa poste Assemblée nationale mën faa delluwaat, mënta nekk, du dëgg. Waxtu woow la témoin yéen kaay naan man ña nga xam ne day du ngeen fay impôt wala ngeen di saax saaxee toog ci xelu waa impôt, bu leen yeboo tëri, waa impôt ngi seen kaw te dal moom mënta ñàkk. Ku weddi na laaj gérant bu FS Oil, jàpp nañ ko, bàyyi nañ ko, te xam na xel ne dañ koo jàpp loxo ci poche, fay na, bàyyi nañ ko. Borom DG Oil dong moom moo ca des, te it am na keneen koo xam ne am na mandat d'arrêt international ndax dafa daw làqu ji Guinée. Libération naan kon fi mu ne waa impôt yëngu nañu, juge ba ci boppam daal dinay gàntal Eiffage Génie civil marine la mu bëggoon ci redressement fiscal giñ ko def, tàbbal ko géej antuwul. Fi mu ne fay rek 12 milliards yu teg 637 ci ay millions. L'Enquête quotidien la mu xëy samp laaj moom moo di décret bay def répartition des services, ku ne xam sa tâche, moom la gars yi di xaar. Yéeni kaay bi dippee ko mystère bi nga xam ne moo wër boobu la document. Lee fa yéeni kaay naan kon boobe basa ngay liggéey, basa ngay napp nappal askan wi, di leen tàpp tàppal climat social bi daal, basa nga naan na dal rek, réew mi daal na neex rek, ku ne dégg jàmm dégg thank you. Yéeni kaay bi naan man daje na ak syndicat yi, daje ak patronat bi. Sud Quotidien naan kon yoon wa gën wala it feem ba gën ngir wàññil askan wi dund gi, ñu mën caa dund ci anam wi gën, waaye itam xëy yi daal di ñoŋ ci réew mi. Lii la Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg. Réew mi Quotidien naan kon moo taxit ma nga leen jëmee moom président ci secteur privé boo xam ne dëgër këcc. Moom patronat bi naan kon dees na la ci gunge de, te doole gi bu ñu ko boolee ndam moom faaw mu am. Laas naan kon plan Diomaye moo ngi ab comité de concertation la bëgg teg ngir ñu daal di waxtaanee njëggu cher gi, fexe ba wàññi TVA ci denrée de première nécessité yi nga xam ne askan wi moom la ñu jëfandikoo, waaye tam wutal ndaw yi ay xëy. Vox Populi naan kon tey laa lay xamal projet Diomaye ak secteur privé bi, ku ci nekk ci ñoom nag day def ay proposition yoo xam ne dina tax Sénégal neex a dundee. Ñu jébbal loolee premier ministre, mu woote ci ab ndaje di ab conseil interministériel. Gannaaw bi la ñuy woote ab conseil présidentiel, daal di ci waxtaan ak président Diomaye Diakhar Faye. Moom président nga naan leen centrale syndicat yi dal rek, réew mi daal jàmm lañ ca bëgg. Walf Quotidien naan kon fi mu ne kay sàllal ñi ko moom ci réew mi 4000 ci ay milliards moom la ñu fas yéene sërxal ci commande publique bi. Moom président nag di dalal xeluk patronat bi. Le Quotidien naan kon waaye coow la jeexagul de. Moom FMI fas na yéene ni saraax ci Ndakaaru jël Jóob Sangomar, fas yéene nag waxtaan ak président Diomaye ak Ousmane Sonko ci orientation yi nga xam ne jëmale nañ ko politique économique bu réewum Sénégal. Dakar Times naan kon waaye contrat pétrolier yi mooy coow li fi mu ne nag, boo moytul mbëkk mur daal laa fi gis ci gouvernement gu yees gi, ndax nag contrat yi nga xam ne nee ñu dees na ko yeesal, yéene kaay bi naan man kenn mënu ko yeesal, dafa am ay traite yoo xam ne moo leen sàmm ba kenn mënee su leen laal. Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan koon mukk mësta am, ndax gay kenn muyeli ci wàllu yeesalaat contrat yu pétrole yooyee. Ma nga naan moom Sénégal ci boppam mën na weñ loxo multinational yi, te bu weñee seen loxo lam ca bëgg ci contrat yooyee mën na ko ca am. Attention, Tribune yéene kaay naan kon waaye multinational yooyee ñoo ñuy bëgg faagaagal, ñi ngi jël ay contrat yoo xam ne ay milliards la daal di sukkandiku. Loolu lépp nag sabab gi doon tàqale askan weeku mar, waaye fi mu ne askan wi maruñu de, taxul it ñu daal di màndi. Ñoom daal ña ngay guuxantu waxtu woo xam ne milliards yu sakkan ci réewum Sénégal lañ leen di jébbal, ñu naan ko furaas daal di yóbbu ci seen dëkk bitim réew. Askan woowee toog di ko dund, waaye tam dëkkee di xaar Yàlla. Yéeni kaay bi dee média bi naan man desal ci man ba tey, ma xamal la bor yi nga xam ne ñu ngi koy gën di am ci réewum Sénégal, ñuy gën di leb di gën di nekk coono ci réew mi. Milliards yooyee nga xam ne ñu ngi koy lebi bitim réew, lan la jëriñ réewum Sénégal boobaak léegi? Laaja sampu. Yéeni kaay bi naan man lu jege 20,000 ci ay milliards am nañ ko ci ay bor, terewul tey la Sénégal gën a nekk ci ay jafe-jafe ca nguuruk Abdou Diouf.
Diouf, jaarale ko ci nguuru maître Abdoulaye Wade ba ci nguuru président Macky Sall, mani la misère, coono, jafe-jafe goo xam ne sénégalais yaa ngi koy dund diggante tumranke góorgóorlu ak ndumbelaan goo xam ne ña ngi cay dund néew doole di tooñ, jafe-jafe askan woo xam ne mësta tàqalikoo ak ñun nguuru président Abdou Diouf ba ci président Macky Sall. Sénégalais yi di tuñ tuñal fu ne, yoon wu nañu jaar fi ngir gàddaay génn réew mi ndax jafe-jafe rek. Réew moo xam ne naqari naa dundee ndaxi coono, xiifang fi, marang fi, raflee ngi fi, ñàkk fajoo ngi fi, coono gu mitti mi ngi fi, te waxtu woowu ñoo mën a leb kay. Ñetti nguur yi ku ci nekk mani la say bor day gën di rëy saabu nguur gi soppi ko, terewul ñuy gën di leb, askan wi di gën a ànd ak coono. Laaj ba moom moo lees wàqee ci suufuk Sénégal gii, jëlee ko ci géejug Sénégal gii di sunu am ressources naturelles yi, fan lañ koy dugal? Nguur yi fi jaar fan lañ fegg alal googee? Coowal suuf sa nga xam ne am na ca Saly day daal dinañ koy weddi. Ña nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu tourisme ca Saly weddi nañu kàddu Guy Marius Sagna yi, xam le nan ni amul génn ak décret goo xam ne classé na àll ba nekk ca Saly. Dafa nekkoon kay àll bu ne yang andiloon askan wi ab ñàkkub kaaraange. Lii tax nag ñu daal di koy defaraat te di sàkku yi ci autorité yu yees yi ñu dugal ci seen loxo, jéem koo wan ay investisseur, ndax loo ci mën ci dégg na mu placé nguur gi mënees na ko woon jëfandikoo ngir am ci lees dundalee njaboot gi. Libération yéeni kaay mel ni ku naan man attention, gaa yaa ngay jéem a dem Barça wala Barzak ba tey. Ca Kafountine ñaar ci ay gaal yoo xam ne embarqué woon nañ dema ca des, ñoom la ñu bett ñuy dem ñu wàññi leen. Laas yéeni kaay naan kon ñaari góor ñoom la ñu bett ñuy séq. Réew mi quotidien naan kon ab tailleur la ak jeneen waay joo xam ne am na soxna ba am cag njaboot. Coow la kay moom moo di tailleur bi ci boppam dafa am sida te wàll na ko waaj yi nga xam ne dafa am soxna ki doom. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.